Salaamualeykum wa rahmatullah. Kii ñoo ngi leen di nuyu, waaye tam di leen ziyaara ci weer bu tedd bii, waaye ci barab bu tedd bii, wala sax ñu mën a wax ni barab bi gën a tedd ci barab bu tedd bii, muy jumaay Cheikhul Khadim ji ñu nekk. Ñu fekk fi tam ñu tedd, ànd ak ñu tedd, waaye jóge itam ci ku tedd, ci ki ñu jóge ku barab bi xam la, waaye ci ñim ñu yabal itam ku ñu xam la, muy Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke moom Serigne Khadim Mbacke Xawa Ba moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy kenn ci yoon wi, waaye mu bokk kano yi ci yoon wi. Li gën a neex ci ñëwin wi fii itam, ku wax dëkk bi xamee ko waxtu ne benn kilifa kepp. Ñu ñaan saa borom guddal fanam te mottali ay naalam, waaye itam te mottalil boppam itam, ànd koog murit yi naalim am ci barab bu tedd bii di jumaay Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Tax jotaay bi nekkaat jotaay bu gën tee am solo ci sëriñ bi. Léegi la ànd ak mbooloo mi mu ànd, naa ci ñëw, jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, am jëf jum fa dul yóbbu comme ni mu ko baaxoo def, wëlbatikuwaat yónneewaat jëf di ko indiwaat ci barab bii, te lépp dara gën Sëriñ Tuubaa. Bi ñuy ñëw mu boole ñoo kenn ci moom, di bokkam, di xaritam, waaye àndanteeg moom ci liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Ibra Xujja di xalifa Dendey. Mu jiite délégation bi, te ku ko xam xam kook Cheikh Mouhamadou Bachir. Mu àndanteeg rakkam di léppam, muy Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Sam Ndula, moom itam ku ko xam xam kook sëriñ bi. Àndante ak ñun ñii di wax Jarba Fall Fatikan lan, ay surtout Cheikh Ibrahima Fall, surtout Cheikh Modou Moustapha Fall lañu. Moo gis sama yaay, sama yaay mooy caatub sëñ Moustapha Fall Fatikan. Waaye ñu ànd ak sëñ Modou Ndiaye mi nga xam ci ni fu sëñ bi jëm itam moo ko yóbbul, ak sëñ Sabako bi nga xam ci ni mbokk sëriñ bi la, waaye itam mu dëkk ci kër sëriñ bi. Ñu ñëw fekk si ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom mënaloon na sëriñ bi lii, ndax ay bokki boppam la fiy fekk, la fiy fekk ay wëllëreem la fiy fekk, ñun nawloo la fiy fekk itam. Ngir barab bii ngeen nekk, sëñ Bassirou wax na ni tey jii bi ngeen fi nekkee waroon na fee nekk, waaye seen nekkin ak seen taxaw yu mat sëkk tax na mu mën a nekk yeneen yitte. Waaye fii njaboot Sëñ Tuubaa gépp ngeen fi nekkal. Ku ñu Tuubaa lu ëpp jumaa ji, waaye dénk ñu ko ëpp itam mbusoobe, ndax xam-xam bi, mbokkoo gi ak sëriñ bi, ak nangul sëriñ bi, ak seen taxawaay yépp di sëriñ bi, seen jug ak seen xëy, seen lépp ci jumaa ji ngeen ko def, sëriñ murit yépp ngeen koy defal. Kon yéen nee na sant gi ak ngërëm bi yoon wépp moo leen ko amee, waaye moom kenn du ko ci jiitu. Loolu tax na sëñ Afi mi fekk ak mbooleem rakk yeeg doom yeeg njaboot gi mu àndal liggéey bi, nee na mi ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la namm, waaye itam di la jottali ziaru ñi nga xam ni fu sëriñ Basiiru jëfee lu baax dana leen fa jëfloo, te jëfuk sëñ Bas rek ñoom dañ ciy dugg, waaye ñoom itam seen jëf sëñ Bas da ciy dugg. Waaye bu sëñ Bas dug jëfee dugal leen ci mu gën a sakkan, waaye ñoom itam bu ñu jëfee dugal sëñ Bas itam mu gën a sakkan, ndax sëñ Bas yoon wi xamu ci lim am mu ko ci def ba mu jeex tàkk ci fépp, waaye kum am itam dina def loo ci yoon wi. Waaye nag du fépp lay def, du fépp lay def loo, donte dana def nag fu bari, waaye fu muy def fu ne, fu mu xam la, fu mu xool, fu mu gëm ni fii kat sëñ Tuubaa mi muy liggéeyal ma nga fa, foofu lay jëf. Waaye ñi muy jëfloo itam foofu rek la leen di jëfloo. Moo waral liggéey bu rëy bii nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci jumaa ji. Doyoon na waxtu ne murit bu ne ku yàgga sëñ Tuubaa ku ne ñëw di leen neexal lu jëm seeni poos, waaye rawat na liggéey bi ngeen nekk di liggéeyal yoon bi yépp, war na ku nekk mu ñëw jëf ci loo xam tamit da ngeen jël jëf jooju boole ko ci jëf ji ngeen jëf ci jumaa ji, rawat na ci weeru koor wi, liggéey yu am solo yi nga xamante ni def nañ ko fi ba kenn rafleetul ci Touba. Ku jaaxle Touba ndogu wala la ca aja rek, boobu dafa xamul ni barab bi li taxawaay bu rëy bii ngeen fii taxawal, te ñëpp xam nañ li nekk ci joxe ndogu, ndax li ëpp solo muy jaamu Yàlla ak tamit joxe ñam, ñaar yooyu den koo boole ci waxtu koor bi ak liggéey Serigne Touba. Kon mel fii barab la boo xamante boo fi tàbbee ci koor gi daanaka jërtul ngay ñee kenn, ndax mbooleem jëf yi gën a rëy ci yoon yëpp dajale ngeen ko ci biir koor gi fii ci barab bii nii. Kon sëñ ne mi ngi leen sant leen gërëm ba ku mel ni Sëriñ Abdoulaye Dia bu Sénico, ñëpp xam ko ak Sëriñ Bassirou, ni ma ko waxee rek, Sëriñ Bass da koy yóbbaale ci jëf, waaye moom itam day yóbbaale Sëriñ Bassirou ci jëf. Ñii ñuy benn, sëriñ bi di ko jëfloo fu bari, moom itam muy jëf fu ne.
Sëñ bi nee na sëñ Ablaye Dia Sénico mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara itam, ndax nee na fii ngeen nekk moom sëñ Ablaye Dia Sénico moom ngeen fi nekkal. Fi dafa waroon a laxasaay ñëw dagg léppam, ndax moom ñëpp xam nañ ne daraam am ku am xam-xam la, ku am yar la, ku am tamit ku Yàlla dimbal la, waaye lépp nëbbul taalibe Sëñ Tuubaa gi mu doon ak bëgg mu bëgg Sëñ Tuubaa, ba lépp lu luy dox ci yoon wi dañ ci dégg loxoom, dañ ci dégg jëfam. Tax lii yàgg na koo def ay ati at, ba ren ji mu defaat ko, mu yëkkat lu tollu 10 million indi ko jox ko sëñ Basiru, sëñ Bas teg ko ci loxol sëñ Mamor, mu fas ko yéene jébbal ki nga xamante ni mooy sëñ Afe, ngir barkeeloo ko ci liggéey bu rëy bii ngeen di liggéey sëñ Tuubaa ci weeru koor gi ci biir jumaa ji. Sëñ bi nee na ngeen ñaanal nag sëñ Ablaye Dia bu baax a baax a baax, suñ dolli wéram, dolli kàttanam, dolli ay xéwalam, ndax li mu am lépp gëm nañ sëñ Tuubaa moo ko jox, gëm nañ lislaam moo ko jox, moo tax li mu am lépp lislaam la koy delloo, awale ko ci alquraanu karim, waaye ko awale ko tamit ci liggéeyi sëriñ Tuubaa yëpp. Ñu ñaanal ko, neen ko mat a ñaanal la, ndax léppam rek yoon wi la. Waaye ñu ñaanalaale tamit ki nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom itam ku wax sëñ Ablaye Dia wax sëñ Moustapha Ndiaye, ku wax sëñ Moustapha Ndiaye wax sëñ Ablaye Dia, seeni jëf benn la, seeni kàddu benn la, seeni doxin benn la ci fépp ci lislaam bi. Kàddu yooyu daal la sëñ bi waxoon ni buñ ñëwee nañ ko yëkkati ubbil sëriñ Mamor mii nga xam ne yaakaar naa ni léppam sëriñ Basiru la. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la sëñ ni woon daal nan ko wax, waaye ne ngeen ñaanal baax daal sëñ Ablaye Dia, ñaanal ki nga xamante ni moom mooy sëñ Moustapha Ndiaye, waaye ñun itam ñuy sàkkuwaat ngeen ñaanal Cheikh Mouhamadou Bachir mu sëñ Xaadim Mbàkke Awa Ba, ndax taxawaay bi muy taxaw ci yoon bi xam nañ ko, taxawaay bi muy taxaw Cheikh Mouhamadou Mountakha xam nañ ko, taxawaay bi muy taxaw ci jumaa ji an ubbeeku ko ci buntu bi itam xam nañ ko. Moom itam ñu ñaanal ko su boobu guddal aw fanam ba lim naal ci liggéey sëñ Tuubaa bépp mën koo mottali ak sagoom ak ñu ngi ko àndal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Afe, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare, di jégalu jataay bi. Fii moom sunu baraba, ndax miin nañ ko. Bu nuyoo sëñ Abdou Lahad Bousso Maxtaar, sëñ Abdou Lahad Bousso Cerno, sëñ Modou Mbacke Balla Joor bi, daanaka sëñ Abdou Lahad Massa, buñ jëlee nuyoo bi teg ko sa loxo rek day egg ci ñoom ñëpp. Di leen siyaare bu baax nag ci weeru koor bi, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan taxawaay bi bokk ci taxawaay yi Serigne Touba gërëm. Ndax yéen moom li sëñ bi wax rek daanaka wax ji sax jërutoon gudd, xanaa kàddu yi sant la rek. Ndax daanaka boo xoolee liggéey bi moom bu génnee sëñ Muntaxa, li fi des ci ab liggéey mooy jumaa ji. Bokk na ci barab yi nga xam ne sëñ bi da ko fee naaloon, santaane woon, bàyyi ko fi ngeen nekk fi. Kon lu fi nit mën a def ak ku defagut war naa xam taxawaay bi. Jàpp naa ne moo tax sax caméra yi di tàkk ni, waaye bu dul loolu daanaka jaru ko. Tey nag ñu ñëw fii ci turu sëñ Basiru bu sëñ Xaadim Awa Ba, mu daan ñëwal boppam, mu am gànt, mu ne man naa ñëw ànd ak sëñ Moussa ak mbokkam yu baax yi ma booleel, ñu indi jëf sëñ Ablaye Ja jëm daan indi rek, mu toll ci 10 million. Sànq dañoo njëkk ci sëñ Muntaxa am luñ ko doon jox ak lu ñu waroon a yónnee Masaalikul Jinaan. Lii mu ne ma nañ ko indi fii ngir ngeen def ko ci liggéeyam bi. Mu ne ma boo demee na nga ma santal sëñ Afe ak mbooleem kuréel ga, te ngeen xam ne moom ci fii la bokk, ci kuréel gi la bokk, seen ndaw la bokk. Lu mu ciy def, lu mu ci daan def du ko wàññi, waaye da ko yokk. Loolee nag lim ci jublu rek mooy lu baax, ndax sëñ Ablaye xëy na bu fekkee mën naa jëf-jëf jooju, bu ko jëfee joxe jub sëñ Bas ci la bokk, te jiituwut tey. Mënoon na ko orienté feneen, waaye xam na ne fii koor gi ñi fiy ndogoo ay junni junni doomu aadama lay doon, te dépasse bu dul jeex la, te loolu kenn waru koo def ku gën taalibe sëñ Tuubaa. Loolu tax mu jël jëf jooju dugal ko jëf jooju. Jëf jooju nag mbooleem damay wax ne képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd sëñ bi ci njaboot gi wala ci taalibe yi ku mu mën a doon, daayira Muxaddamatul Xidma bi coordonné ndogoy jumaa ji ak organisation koor gi, nit ku nekk war na cee def loxoom, ndax liggéey la boo xam jëmale wuñ ko seeni bopp, jëmale wuñ ko seeni kër. Ay bokk ak i kilifa ñooy bàyyi seeni kër ñëw di baagante ak koor ni mettee, di organiser ba dogoo fi doog a dem ñibbi, ba naafi la pare doog a dem ñibbi. Loolu ku ciy def fa nga koy def war ngaa xam ne lu baax la. Kon sëñ bi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jégalu kàddu yi mënoon naa ñàkk, waaye nit bu fekkee da nga ko yónni ci barab, bu demee war na faa jox say kàddu. Sëñ Bas nag nee na ngeen ñaanal sëñ Ablaye Dia te ñaanal ko ba luñ ciy def ren bu déwee ñu mën lu ko ëpp. Nee na di fi ak moom mi ngi fi di noyyi, di dox, di man, du tànqam lu dara lu am luy xew ci jumaa ji. Lu mu ci man dana ko def, lu mënut it bu amee ku ko man dana ko wax mu def ko ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ñu jégalu bu baax kàddu yi lu tolloon ci xam
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci turu Sëriñ Afiya mi toog nga xam ne mooy jiitu daayira Muxaddamatul Xidma ak ci turu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci jataay bi, di Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Thierno di président commission culture, ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Mawassa di président commission sociale ak relation extérieure, ak Sëriñ Modou Mbacké mi nga xam ne adjoint la ci commission président commission organisation, ak man ñi nga xam ne ñoo fi teewal secrétariat général bi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan nuyoo yooyu ñu tegal ko ci loxoy Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Khadim Awa Ba, di ko teg ci loxoy Sëriñ Mamor Mbacké ak Sëriñ Moussa Mbacké ak Sëriñ Cheikh mi ak ñi ñu àndal, ngeen ñu jottali ko Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Khadim Awa Ba. Alquranul Karim ak ci néegu Yàlla bii nga xam ne mooy néegu Yàlla bi yëpp Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dégg nañ ci ñu wax ne Cheikh Abdoul Khadir nee na Cheikh Mouhamadou Moussa waxoon na ko ne ko lu baax day fépp la baaxee, sa baay day waxoon na ne lu baax fépp la baaxee waaye Tuubaa la gën a sakkane. Kon nag moom mi ngi koy jëf fi mu gën a baaxee, di ko jëfe fi mu gën a sakkane. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin rek la war a wax. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen la ko jaarale seen loxo itam, di yow Sëriñ Mamor ak Sëriñ Moussa, dafa mel ne taxawaay yooyu Sëriñ Bass am ci barab bi rek moom ngeen am ci barab bi. Da ngeen a bokk ci ñun, ñu bokk ci yéen, ñuy benn ci lépp. Kon Sëriñ Bass bu leen tànnee yabalaat leen ci ñun, dafa mel ne dafa jëlaat suñu jëmm rek yónniwaat ko ci suñu jëmm. Kon ñu ngi ci sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Liggéey bi nag ni ngeen ko xamee, yéen ñëpp gis ngeen ko teg ci seen bët, muy liggéey bu rëy bu yaatu boo xam ne jullit ñu bari dañ ciy jariñu. Lu ëpp 4000 danañ fi ñëw par bis, bu dul bu dee bésu ordinaire rek laay wax sax, waaye bu dee ay ajjuma wala laylatul xadri wala événement yu mag yi nga xam ne ñooy am ci dëkk bi, bu boobaa lu mu néew néew 5 ba 6 junni dañ fiy ñëw. Foofu nag képp ku fa jëf sa alal te ñi ngi koy jox, wóor na la ne doo ci daje kenn ba xam ko. Ñun ñii fi nekk sax mën nañ ca bañ a daje kenn ba xam la. Lu may xëy na koy taxaw ci buntu day nga xam ne nit ki bis bi sax mu romb la fa dugg, yaa ko mën a xam, waaye ñun ñi ne ñi des ñi fi ñëw xamuñ ci kenn. Kon loolu Yàlla rek ku moo ko tax a jóg ak jëmmi Sëriñ Tuubaa bi. Ñaari nit ñetti kuréel nañ ñoo fi doge. Ñenn ñi ñu néew doole lañ ñoo xam ne ñaar dab na leen, mooy nekkuñu seeni dëkk, dañoo ñëw fi ngir daan seen doole, waaye ilaa seeni kër sori na, waaye ñu ñëw doon liggéey si ci biir dëkk bi ngir luñ terale seen njaboot, dog fekk leen fi ñu war a dog te amuñ fi ñu doge, ñu ñëw dog si fi. Ñeneen ñi ci des ñu néew doole lañ ñoo xam ne bu leen fekkoon seeni kër it amuñu luñ dogee, ñu ñëw doge si fi ngir Yàlla. Ñeneen ñi ci des nag aw doxandeem la ñuy doon yoo xam ne donte am nañ ko fañ dëkk itam, dog fekk na leen ci aw yoon, ñu benn ñu leen fi andi ko faatu, wa ilaa ñu jaar fi di jàll, dog jote leen fi ñu war a dog. Ñooñu ñëpp nag kenn ku ci nekk yaakaar naa jar na dabu ci jëf jëf ju baax, ndax ku ci nekk suñu borom digg na ci fay gu rëy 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 rëy. Kon nag na yëg ne xawma lan de, waaye lii nga xam ne mi ngi koy dugal ci liggéey bii moom ci bokk na ci la suñu borom doon wax ne ana kan ci yéen mooy lebal Yàlla bu ëllëgee suñu borom fuulal ko ko ay ful yu bare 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 fay ko ko. Yaakaar naa ne jëf ji ci la bokk. Kon nag ñu ngi sant Sëriñ Abdoulaye Dia bu baax a baax a baax te di ko gërëm, moo Sëriñ Moussa moom nga wax ne moom la àndal ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey ba ñëpp. Waaye di sant nag Sëriñ Basiru bu baax, santaat Sëriñ Basiru bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ Basiru moom luñ ko sant rek doyut, ndax ni nga ko waxee léegi, lépp lu mu xam ne yitte la fii, su ko mënee moom moo koy jëfal boppam, ñaar du ko yëg. Su ko mënut, fu mu jàpp ne bu ko fa jooytoo mu faju, dana ko fa jooytu te balaa bàyyi dafa faju. Kooku nag wax dëgg Yàlla amisul fayam, dañ koy ñaanal rek Sëriñ Tuubaa nangul ko te fay ko jëfam ci barke Cheikhul Khadim. Kàddu yi nag ñu ngi ko ñëkk turu Sëriñ Afia ak turu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, di ñaan ñu teewaat fi ni gën a déwén te ñëpp yokk yokk gu biir gu ñëpp xam, te gën a wér, gën a man, gën a am, gën a yor ci barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.